Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu daal di ubbi ak li nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang daal di Assane. Pape Alé nag dañ ko sonal, sonal ko lool, muy loo xam ni waaw man ci li ma gis, man naa min nga gis beneen gisin, ndax at mi lim ci dugg prison bari na, te li ma dégg ñu dugal ko prison yépp, nit wax na lu ko fi gën a lu ko gën a raw te duggul prison, mi ngi fii di maanaam di lekk ceeb. Nee na nag nañ ko bàyyi mu def liggéeyam tranquillement, sinon pare na pour bàyyi bakkanam ci liggéey bi.
Waaw, Pape Alé de, man wax dëgg Yàlla, bu fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg, musuma ko nangul ci dara, musuma ànd ak moom ci dara. Waaye dem naa ba xool ba xam ne Pape Alé Niang mii réew mi dong nga ko ñor. Dem naa ba xam ne Pape Alé Niang mii dëgg dong nga ko ñor. Te dem naa ba xam ne ñii buñ doon dëgëralanteeg moom bopp, donte dañ koy deet, du deltu ginnaaw. Du deltu ginnaaw, du daw génn réew mi. Si réew mi lay toog, lépp loo xamante ni lu mu war a wax la dana ko wax, donte dañ koy rey. Ku mel noonu nag boo ko amee ci réew mi, xam nga am na ñoo xam ne da nga leen di testé, boo leen tëjoon tey kaso, boo leen génnee duutuñu wax. Am na ñoo xam ne tey bu ñu amoon ay moyens dañuy daw génn réew mi.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni leneen ak leneen, mais Pape Alé Niang ci réew mi la toog, buñ ko yóbboo kaso, buy génnee, bu ñot ñotee ba mën a toog, bu naan asruyam biiram tàngaat, mu bindaat ab texte wax ci réew mi. Ku mel noonu nag suñ ko amee, ñun ñëpp dañ ko war a téye, sargal ko, di ko ñaanal, di ko gën a kartanal, suñu borom gën koo dëgëral. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg réew mi daal la, man te xam naa ne ku am ngëm-ngëm la. Waaw, xam naa ne ku am ngëm-ngëm la.
Kon daal jot na état bi, wala bu fekkee liñ koy toppee li muy kii la ñu def ak yéwé na, parce que li muy dugg prison bari na de.
Non, état bi fi mu ne li ñu war a def mooy ni ko waa léegi dañoo bëgg nga conseil ñu jëfe say conseil, ndax Pape Alé Niang bu leen conseil ñoom état bi buñ jëfee conseil yooyu, luy jëmale réew mi kanam lay doon, waaye luy jubbanti bu fekkee ne justice bi dëng na lu koy jubbanti, bu fekkee ni jafe-jafe am na lan mooy dindi jafe-jafe yooyu rek la leen di conseil. Kon daal président Macky Sall maa ngi koy ñaan mu fexee jege Pape Alé Niang, di ko laaj, mu koy conseil, muy jëfe li mu koy conseil, kon léegi réew mi jubbanti ko.
D'accord, ñu ngi noonu Alaaji Pape de li ñu koy jàpp bari na, def naa mooy journaliste bi ñu ëpp lu ñu jàpp ci at yi ma gis nii li ma xam. Nee na nag nañ ko bàyyi mu def liggéeyam tranquillement, sinon pare na pour bàyyi ci bakkanam.
Waaw, d'abord Pape Alé ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm ci taxawaay bi nga xamante ne bi amal na ko. Mu nekk taxawaay boo xamante ne bi taxawaay bu am solo la ci réew mi. Sénégalais yu bari aussi tamit rafetlu doxalinam. Mu nekk loo xamante ne bi loo am solo. Bon, loolu nekkut lu mu wax, lu mu jëfee la. Xam nga di weddi waxam day fekk nit ki jëfu ko. Tey jii am na ñoo xam ne bu ñu waxoon ne pare nañ pour bàyyi seen bakkan, mën nañ leen a bañ a gëm, mais Pape Alé kenn mënu ko bañ a gëm, parce que looloo ko génne. Dañuy yëg ni kii pare na pour joxe na bakkanam ba pare. Donc looloo tax ñu génne ko. Kon donc li mu wax lu mu jëf la. Da koo jëf ba pare.
Parce que ku bàyyi lekk ak naan ñu lay faj, nga ni bu ma kenn faj.
Donc jëf na ko. Kon donc Sénégalais yëpp xam nañ li nga xamante ni moo ko jaral. Xam nga réew mi dafa naqari pareen saa yi nga dégg nit ñi ne la diw dafa def grève de faim, dafa xaru. Waaw.
Man dama jàpp ni xaru dañuy wax ne ku rey sa bopp te tey ko la, wala du loolu mooy xaru.
Waaw. Waaw.
Mais ki ñuy rey ñu seen bopp pour xaru, ki def grève de faim reyut boppam pour xaru. Dafa wut forme de lutte parce que ki ñu tëj, xam nga bu ñu tëjee nit prison, forme de lutte bi nga xamante ni bi moom nga jàpp ni moom nga am façon mu xeex la.
Waaw.
Mais ki xeex buñ ko joxee li nga xamante ni bi moom lay xeex, mu delluwaat ci li nga xam ne moom de Pape Alé ñaata yoon def na grève de faim. Buñ ko bàyyiwaatee dafa jàpp ni dañu salfaañe ay àq ak yelleefam, mu daa dee wax ne lii kat nii laa koy xeexee. Léegi yow nga toog fële daal ne ko da ngaa xaru, du xaru, xaruwul, parce que nit ñi dafa am forme boo xamante ni bi moom la xeexee, lii laa am pour xeexee ko, mu xeexee ko.
Ok.
Parce que tey bu ko defutoon tey ba tey ma nga ca kaso ba.
Ok.
Peut-être situation critique na, gis nañ ni kii kat mooy loolu. Xam nga tey jii pareen saay da ngay wax, mais c'est sûr que ni ñi ngi saytu situation nit ñi, rapport santé yi moom mi ngi wëndeelu saa su ne.
Rapport.
Waaw, que nit ki wér-gi-yaramam. Xam nga ñun tey jii fi mu doon dañuy toog chaque jour da ngay jaaxle, da ngay jànnaxe ci lan moo war a xew. Parce que ay nit ñu bari amal nañ grève de faim ñoo xamante ni bi Ousmane Sonko ngi nii, Cheikh Bara. Saa yoo xëyee da ngay tiit. Wax dëgg fa Yàlla bis yi nii laa koy wàññee, damay da ngay jaxasoo quoi, doo xam lan mooy li nga xamante ni bi mooy xew. Te et puis nga gis ni nit ñi ci war a wax ñëpp kenn waxu ci, nit ñaa ngi ne teg yooyu nekk loo xamante ah non mais c'est que son bu réew mi
Ok, léegi ñoo bëgg ñu wax, mais ñi war a wax ñëpp a ngi wax. Ñan ñoo war a wax? Alaaji ko des réew mi gisuma ko des de, ñëpp wax nañ. Ñu war a wax ñëpp,
son réew mi perdre na lu bare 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 bare, liñ ñàkk bari na, billaay ñàkk nañ lu bare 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 bare.
mais ñi war a wax ñëpp wax nañ ñëpp.
Réew mi fi mu toll nii moom tey li nga wax ne réew mi daa tukki, loolu mooy dëgg.
Waaw, réew mi daa tukki.
Waaw, réew mi moom vraiment xamatoo ko quoi, xamatoo ci ban genre réew nga nekk quoi fi mu toll nii wax dëgg fa Yàlla. Bu ñu xoolee li xew ak nit ñi ni ñu bañantee, bañeel ke kii yi am, donc da ngay yéemu ci Yàlla. En tout cas Pape Alé li nga xamante ni moom la wax noonu, bu doon ku ko wax rek la ñu nit ñi mën a dingat, mais da koo jëfee. Kon donc wane na ni combat bi muy combat xeex la boo xamante ni bii moom bañu ci ba ñàkk ci bakkanam.
D'accord.
Waaw, léegi nag képp koo xamante ni kii tamit da ngay continuer di xeex ak moom, booy ba nga assumer tamit fa nga jëm ak moom, parce que moom pare na, moom wan na leen lii laay def.
D'accord.
Pape Alé moom wane na ni moom lii dama koy def te nii laa koy defee. Waaw, moom wane na yoonam quoi.
D'accord.
Donc loolu nag mooy li nga xamante ni bii nag mooy liggéey, parce que fi mu yegg si noonu loolu lu garaaw la, parce que Pape Alé am na ay jamono bi lépp di tegu mu jàpp ni yëf yaa ngi ci yoon, doon doxalee noonu.
D'accord.
Mais par exemple day am doxalin yoo xamante ni bi mooy indi yenn yi, voilà.
Ok. Waaye est-ce que waruñoo moytu fi jamono ji toll naan def nangam dee ma ko gënal, ndax fi ñu toll, ndax Idrissa Seck maa ngi fàttaliku.
Non, am na ñu bari daan nañ ko wax nag, mais dee gënalu leen ko.
Waaw, noonu pour fi may waxee mooy dama ne fi jamono ji toll, maanaam jamonoy politique, xam nga Idrissa Seck ba muy dugg kaso lu mu njëkk a déclaré dara jotuma, ah bu ma dee, xam nga loolu la waxoon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko bi muy dugg dañu woon dafa def déclaration ni dara jotuma, mooy yoon mu njëkk wa.
Waaw.
Moo tax ma ne est-ce que Pape Alé Niang fi jamono ji toll waroon nay wax ni maanaam def lii dee ma ko gënal?
Waaw, mais xam nga Idriss Seck bi muy wax ne dara daluma, c'est que ay Idriss Seck tamit ak xam nga moo tax loolu mooy problème mu actuellement sunu politiciens yi ak politiciens yi ñu jàkkaar lool dañoo différent de.
Waaw.
Waaw, parce que gis nga ñu ci mel ni ay idée ak ñooñu ñëpp, wax dëgg fa Yàlla nguur gi moom moo leen gënal, xeex bi mënoon nañu bañ a yegg fenn.
Non man pas ci, non pas ci nit ki li mu wax, maanaam ci jëmmi wax ji.
Maanaam boo ko nattee jëmmi wax ja.
Waaw, xam nga maanaam nit ki déclaré ne maa ngi dem kaso waaye dara daluma nag, am na lu muy wax nit ñi.
Waaw, mooy bu ma fa feebar rek.
Xam nga Sonko bi muy dem daal ni dara daluma, yëguma dara ci sama yaram, am na lu mu bëgg a wax nit ñi.
Waaw. Waaw.
Moo tax ma ni Pape fi mu toll est-ce que waroon naa wax ni
Non, mooy wax yi bokkul, parce que Pape li mu wax dane pare na pour dee ci xeex bi, pare na pour dee ci, du loolu la, loolu nga wax.
waaw, maanaam de maanaam waaw waaw
Waaw, mais loolu ma ne la da koo jëfee, nekkul lu mu wax rek yem ci.
ok
Parce que tey jii bu pare wutoon pour dee ci duñ ko génne, mais dañoo yëg ni kii pare na pour fa ñàkk ba kanam.
aywa ok
Moo tax ñu ne choix bi ñu am benn choix la, mooy na génn.
d'accord aywa.
Moo tax ñu génne ko.